Dégg ak toppit ci li sëñ Bousso bi wax lépp. Wax na ci sëriñ bi, wax na it soxna ci taxawaay boo xam ne war na koo taxaw diggam ak boroom këram. Loola it yàlla na ko soxna yi dégg te jariñoo ko. Wax na it ci nit ki diggam ak boroomam ak pas-pas boo xam ne am war na ko am diggam ak boroomam. Ndax sëriñ bi it, sëriñ Mor Jaara it wax na ak càllalaam ak lépp, waaye nag li ëpp ci mbir mi pas-pas ak pas-pas boo xam ne war na ko diggam ak boroomam, lu ci baree bari looloo ko ko may. Kon loolu it day doon jàngat yu bari yoo xam ne jotaay yu mel nii bu amatee ñu bañ di fottasoo ko joxe àddiya rek, waaye nag di jàngat ak it di bàyyi xel, di xool suñu bopp bu baax a baax it ci jikko yu rafet yu tedd yooyu ñu doon wax. Ndax buñ nee nañuy fàtt, bu suñu borom ne nañuy fàttali, ndax fàttali day jariñ ab jullit ngir ñu mën a jariñoo ca jikko yu tedd yooyu rek, maanaam moo koy waral. Kon ñu ngi sant bu baax a baax. Bu ko defee xam naa dañuy jox kàddu gi Sëriñ Moussa Gueye, nekk wala réew sëriñ bi. Xam naa bàyyi ko ba Touba, bëggoon a feeñal yéeneem. Xam naa sëriñ bi ne ñu jox ko kàddu gi. Bu ko defee xam naa kon dañ koy jox kàddu gi rek ci lu tolloog 10 minute rek. Su noppee rek, boo defee ñu wéyal li nga xam ne maanaam moo des ci programme bi. Xam naa di wax ne waa daara bi luñ ci tënk rek, bu dee dañuy jël kàddu wala boog luñ ci waxtaanee ba jubóo ci, bu fekkee am na ku ciy jël kàddu, buñ ci waxtaanee ba jubóo rek, incha allah danañ leen jox kàddu gi.